Liggéey bi agsi fii moo tax ñu àndoon tey jii, ànd Maam Mor mi, si Maam Mor doon si Modou Sène la, moom moo jiite liggéey bi, ànd ak sëñ Cheikh Bakk Omar ak mbokk taalibe Abou Ndiaye mi, sëñ Mame Mbaye Sylla ak ay Abdou Khoudoss kii Sakho, ñoom ñaay ñoom kii Modou Karando yi, ñoom ñëpp ak ñu mboolem ni war a ñëw, waaye dañoo xaw a manqué tuuti. Ñoo kàddu si Maam Mor muy jottali kii bi rek, ñu suñu siyaare ci bis bi, tey ñaan rek Yàlla bàyyi la fi lu yàgg-yàgg, fa mag ñi àggoon nga weesu ko ba def lañ defoon nga lu ko ëpp, ndax mbirum sëñ bi dara amul tànk ginnaaw, tànk kanam ne am Mbàkke. Waaw, Yàlla na Yàlla bàyyi ba ci kanam ci yow, ndax wér nañ ci yoon lool.
Jërëjëf Mbacke.
Xam ngeen fa Yàlla mi nga xam ne ku wéttali nga wét doo wét moom, Yàlla na Yàlla wéttali.
Amiin Mbacke.
Waaw, wax dëgg bu Yàlla bàyyi ñu, ndax yéen la ñu xoolee way jur yi. Waaw, kon Mbàkke ñu sant bu baax, tey xam ne lii moom moo àdduna dëkk rek, waaye fi nga toog moom Yàlla ko jox rek, ndax toppee tax nga agsi fi. Waaw, kon nag ñu ànd ak mbooloo mi yëpp rek di ko jaale si ko jaale suñu bopp, te ñaan rek suñu borom mi nga xam moom ku gunge àgg fa jëm, Yàlla na Yàlla gunge boppam. Waaw, Yàlla bu dara yàq seen loxo Mbàkke, Yàlla na nga jofal. Waaw, ne ko moom mag ñi defoon way jur defee ko rek. Waaw, moo tax moom fii moom ci keppaar Sëriñ Tuubaa la bokk rek. Waaw Mbàkke, sant nañ baax, moo tax si Maam Mor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu Mbàkke, ñu ngi lay siyaare bu baax ci turu Sëriñ Habibu mi ñu àndal di sunu kilifa, waaye turu Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon bi yëpp, di kilifa ak Touba ci kanam. Ñu ñëwoon tey ànd ak sëriñ bi ngir ñëw ci bis bi nga xam ne fu ne lay xew. Ñu ñëwoon tey ngir masaw leen, di leen ko jaale, di leen masaw baax yan bi. Ñaan tabaraka wa taala mu def mu woyof tooy seen kaw ba nga yóbbu ko foo xam ne kenn musu ko faa yóbbu ci barkeb Serigne Touba. Di gën a wax rek Touba ci kanam, Touba ci kanam moom du ab dëkk, waaye ab concept la moo ko mën a waxee. Mooy murid yëpp rek. Murid yi fu ñëpp rek, fu nekk rek Touba la. Kon Touba ci kanam ñëpp ko bokk. Kon ñu ñëwaat di la dénk, di la gën a dénk Touba ci kanam ci turu sëriñ bi. Di wax ne daal sa kuréel la. Li ñuy def lépp yéen lañ koy defal. Daaru Musti kër la ci Touba, wala néeg la ci këru Touba. Waaw, kon day mel ne kon Touba la rek. Kon daal ñoo ngi leen di masaw bu baax a baax, di leen gën a dénk liggéey bi, di wax ne rek Serigne Bassirou wax dëgg amoon nañu ak moom taxawaay yu yaatu ci Touba ci kanam. Bañ koy sos ba na gën barki dem rek la mujjoon a yónnee addeem ci Touba ci kanam. Matagul sax weer wala boo xëy na ci la yem. Te moom dem na, waaye mi ngi fi, ndax yaa ngi fi. Te li mu yanu woon yaa ko yanu. Kon Yàlla na Yàlla def mu woyof ci yow tooy yi, nga dund ko lu yàgg yàgg yàgg, te loo ci def rek suñ borom nangu ko, mu àgg ca nga am ci ngërëmul borom daaru, ngërëmul Serigne Touba mi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy liggéeyal. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi lay gën a dénkaat boppam, di la gën a dénk Touba ci kanam, di la gën a dénk liggéey bi, di ko gën a dénk mbokki taal bi yëpp, rawatina mbokki taal bi yi féete ci wet gi. Di xam ne daal Touba ci kanam moom dafa nekk ci suñu loxo rek, waaye àll Serigne Touba la, mën naa dekk ci loxo yu nekk. Benn yitte woo benn leen rek moo ci yitte, mooy ngërëmu Serigne Touba. Yàlla ko def ñëpp ñëpp ñu te tam Yàlla woyof téeñal leen. Yàlla ku mu téeñal rek ab yan woyof ci yow. Kon ñoo ngi wax rek ne kaddu la, kaddu Sëriñ Abibu la, waaye kaddu Sëriñ Muntaxa la, waaye kaddu Touba ci kanam, waaye kaddu murid yëpp la. Kon Yàlla ngeen fi gën a yàgg Mbàkke, te gën a wér, te ba liggéey bi nga xam ne moo sof ci seen loxo, Yàlla bu mu ci yàqoo, Yàlla na àgg fa kaw njortu ci barkeb Serigne Touba. Kon daal kaddu yi xam naa du mën a gudd, loolu rek la woon. Kaddu yi njaal, kaddu yi massawu, ak kaddu yi dénkaane, ak kaddu yi sàkku ñaan Touba ci kanam ba fi ñu ko bëgg a àggale ñun ñu àggale ko fa ci barkeb Serigne Touba, ak ci seen taxawaay, ak ci seen ndigal ak seenu jàppale. Jërëjëf Mbacke, sant nañu bu baax a baax a baax, jërëjëf Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Habibu, sëriñ baa ngi lay nuyu, di la ñaan nga jottalil ko nuyoo bi sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo fi Cheikh Mamadou Fadal, Nga jottalil ko ko it Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi Cheikhul Khadim ci kaw suuf. Di la sant bu baax, di la gërëm ci tànk yi nga xam ne ñëw nga ko fi di ko siyaare si. Mu mel ni mënoon nga ko siyaare sa bopp, ndax sëriñ bi nga xam ne moo fi bàyyi ko di sa waayjur, noonu mu doone moom mi sa waayjur. Mu mel ni kon boo yabaloon ka gën a tuuti ci sa njaboot, mel na ni kon teew nga. Kon sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm. Ni nga xamante ni noonu la ko magam yu baax yi fi jaaroon daan ko waxee, Daarul Muxti di ab néeg ci biir Touba wala kër ci biir Touba, noonee ko magam yi jàppe woon, moom it noonu rek la koy jàppee. Kon nag jàpp na ni liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko ciy liggéey, yaa ngi ñi nga xam ni ñoom nga bokkal liggéey bi, jàpp na ni moom nga koy defal, te noonee magam yi doon ko jàppe it nu ko raw la koy jàppe. Kon daal na ngeen dalal seen xel te xam ni fii seen kër la, sëriñ bi it seen wayjur la, te muy loo xam ni it lu mat a leeral la, ndax moom mi diggam ak Cheikh Ahmadou Fadal lu yàgg la. Léegi rek la koy nettali doomi sëriñ Fallou ju fi jóge sànq, di ko wax ni ko 1965 sëñ Fallou ko njëkk a yóbbu Makka. Kon defe naa ni loolu tey nga teewaat fi day mat a leeral ci sa teewaay. Kon moom mii diggam ak sëñ Fallou lu ratax la woon, diggam ak sëñ Modou it noonu la woon. Loolu it nga yeesalaat ko, feddaliwaat ko. Kon daal sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm, di leen ñaanal liggéey bii nga xam ne moom ngeen sumb muy Touba ca kanam, ngeen daje ca ngërëmal Cheikhul Khadim, lépp lu ngeen ci def daje ca ngërëmal sëriñ Touba. Kon daal sëñ bi da lay sant di la gërëm, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu gën laa dëgëral yow it, gën laa kattanal yaag mbooleem ñi nga xam ni ñooñu nga àndal. Kon kàddu yi xam naa du gudd, dañ ko yemale foofu rek. Mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, jërëjëf.